Li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëfëk yenant yal na nu mooy diglul ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dogug bokk ak di xas ku la gën fopp ak di yab ku la man ak jëw nit ak beru ko. Ak lépp te doo xama fay ak fecci wëllëre ak wayaani seex ak ku am ës lëf nga dem gane ko. Ak bëgg àddina ak sàggan ci laaxira nag ak fàtte Yàlla mu rëy mi.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Ndindy Actu TV. Ma ànd ak Malick Fadal Fall. Tey ñu ñëwaat ci jàngat bi, fas yéene waxtaan ak yéen ci ay poñ yu ama am solo ci li nga xam ni dafay xew ci réew mi, ñu di ko tuddee ay xew-xewu jamono. Bi ci njëkk nag moo di déclaration Ousmane Sonko bi nga xam ne def na ko, wax ni du signer charte boobu nga xam ni moom la organisation, maanaam ay nit yi diine yoo xam ni ak ay société civile yoo xam ne dañoo dajaloo rek bëgg daal jàmm am ci langue politique yi ak jàmm itam law ci réew mi. Ba tax ñu ne dañuy wër ci njiit yi nga xam ne ñoo yore ay parti politique ak maanaam ñi nga xam ne rek dañuy yëngu ci wàllu élection, ndax xam nañu élection locale mi ngi ñëw 2022, pour ñu signer benn charte boo xam ne dañu naan daal wax dëgg Yàlla jàmm rek la ñuy dox ci réew mi. Ousmane Sonko nag moom dafa ni charte boobu du ko signé. Dinañ ñëw ci détails yi incha Allah ci li tax moom nanguwul signé boobu les chartes. Dinañ ñëw également ci poñ bu mujj bi. Xam ngeen ni ci conseil des ministres bi ñu génn, maanaam mercredi, président Macky Sall dafa am yéene delloo si poste boobu nga xam ni moo di premier ministre. Yéen ngi fàttaliku 2019 bi élection yi passé, daf ko dindi woon ba wax ni daal dafa bëgg a def mode fast track, maanaam liggéey bi gën a gaaw, bu ko defee dossier yëpp mu koy gérer boppam. Kon léegi léegi incha Allah ñu ñëw ci détail yi. Jërë ngeen jëf. Kon ñu daal jàmm tàmbali ak poñ bu njëkk bi. Xam ngeen ni nag déclaration Ousmane Sonko bi mu def ci investiture bi nga xam ni waa Yewwi Askan Wi ñu ngi ko doon def foofa ca Xaar Yàlla, mu profité donc ci occasion boobu wax ni que daal moom charte boobu nga xam ni moom la gaa ñi bëgg mu signé ko, maanaam jëm ci wàllu jàmm, moom nee na du ko signé. Wax na nag ay raison yi tax du ko signé. Léegi nag ci tënk, pour ma tënkal leen, parce que li mu wax dafa bari, parce que daf ko benn bennal, benn bennal na ko, wax tooñ yi ko état bi tooñ benn par benn. Waaw, dégg nag buñ koy tënk rek, maanaam dafa bëgg a wax ni moom ñi mu jàkkaar lool nga xam ni ñoom ñooy waa état bi, te moom buy tudd état bi dafay tudd directement Macky Sall, du ko wax président de la République, mais Macky Sall la koy wax. Donc dafa mel ni dafa am benn problème personnel bu mu am ak la personne de Macky Sall. Loolu nag lu jara jàngat la. Alors wax na ni que moom tooñ nañ ko ba tàyyi. Événement mars yi indi na ko, wax ni am na 14 jeunes yoo xam ni dee nañ ci te état bi indemnisé wu leen, waxul dara ci seen mbir ba léegi. Ña leen rayoon nee na kenn jàppu leen, kenn defu leen dara. Wax na itam ni attaqué nañu siège am bi nga xam ni moo nekk ci nord, ci Ouest Foire, ba lakkate ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni tamit wax na ko. Wax na tak biñ koy convoqué pour muy dem tribunal, mu war a jël benn yoon, ñu ne ko doo jaar fii, fii ngay jaar. Loolu yëpp nag buñ koy tënk, dañuy gis benn Ousmane Sonko boo xam ni que à chaque fois lépp dafay tourner autour de sa personne, c'est-à-dire moom ay waxam yépp ça tourne autour de sa petite personne. Je dis sa petite personne parce que moom kese, boppam kese lay wax ni def nañ ma nangam, def nañ ma nangam, te lépp Macky Sall la. Xam ngeen ni biñ ko fi jiiñee ni dafa Adji Sarr porte ko plainte ni dafa ko violé, mbirum Sweet Beauté bi fi indi coow lu rëy li fi amoon mars, dafa tëb ni li yëpp Macky Sall la ko def. Donc moom lu jóg rek Macky Sall moo ko def. Alors léegi nag ñu xool ba xam ndax moom Ousmane Sonko war na am problème personnel ak Macky Sall, parce que bu fekkee président de la République Macky Sall la amul problème, bu koy tudd kon war na wax ni président de la République moo joxe ndigal pour ñu def ma nangam. Te bi mbir yi amee ci mbirum Adji Sarr, waa RFI ak France 24 ñëw nañ fi laaj ko.
Mu ni taqewu ci, jegewu ko, yoonam nekku ci. Loolu nag, kilifa gu day ni président Macky Sall, defe naa ni nekk njiitu réew mi, yor élément yi mu yor ak intelligence am fi mu toll, man personnellement jàpp naan bu bëggoon fexeel Ousmane Sonko du demee noonu. Kon deal boobu salte na lool, wax dëgg Yàlla, Ousmane. Alors mbirum charte nag boo xam ne que dañu ne nañu woote jàmm, nga ni doo ko signé, joxe sa ay raison ne nañu dem wax Macky Sall nangam ak nangam, ba pare wax ni marabu yi buñ ma soxlaa nañ ma woowal seen bopp, bugguma am intermédiaire sama diggante ak ñoom. Man bu ma leen soxlaa dinaa demander audience, taal sama oto dem seeti leen. Donc yaakaar naa ni nag kilifa diine yi ñoom dafa am ay moment yoo xam ni que dañu koy saisir pour wax la ñu war a wax, mais du lu jóg rek wala diw jóg na wax rek, ñoom itam ñu jóg yónnee ci diw ni ko ñëwal ñu wax ak yow. Non, du demee noonu. Xam nga, à chaque fois boo seetloo moom genre occasion yi mel nii lay saisir pour génn def déclaration, journaliste yi ñëw taxaw, mu ñëw lire benn discours, relater ay faits, wax ni mbir yi nii la demee. Mais ñoom seen côté, ñoom marabu yi du ñu fonctionner noonu. Bu fekkee ni dafa xamul ñoom nan la sëriñu Sénégal yi di fonctionner, bon, ñu fàttali ko ko aussi, parce que moom sénégalais la, njort naa ni war na xam ni këru kilifa diine yi di fonctionner. Du à tout moment diw tëb na wax nangam rek dañ koy woo di koy yedd wala ñu koy wax nangam ak nangam. Alors il est important nag parfois ñuy am raison garder, c'est-à-dire ñun faaw ñu xam ndax dañu bëgg jàmm wala bëgguñu jàmm. Macky Sall moom dafa am, président Macky Sall moom dafa am obligation wu xoola protéger sénégalais yi ak seen ay biens, parce que dañu ne politique, c'est l'art de gérer les affaires de la cité. Donc président Macky Sall moom mi nga xam ne nag moo jiite réew mi, le chef suprême, maanaam moo jiite ñëpp, dafa am devoiru protéger sénégalais yi ci seeni jëmm ak seeni alal. Léegi nag loolu ñi ko mën a def moom mooy les forces de l'ordre, parce que bu ngeen seetloo li fi xewoon mars, ay événement la yoo xam ne que yu regrettable la, ay milliards la ci nit ñi ñàkk, ay nit ñoo xam ne que ay privé toj nañ ci ay Auchan, yàq ci ay station d'essence. Nee nañu station yi ñu doon yàq France moo ko moom. Léegi lu yoonu France ñun fii Sénégal, même bu fekkoon dañoo investir fii Sénégal mais ñu yàq ko, mais Sénégal lañu yàqal, parce que investissement bi ñu def Sénégal, Sénégal moo ciy gagné, ay sénégalais ñoom ñoo ciy liggéey. Donc loolu yàq la, te yàq baaxul. Auchan yi ñu yàq ne France ko moom, France moomu leen, Sénégal, ay sénégalais ñoo ko moom, def seen investissement di ci liggéey, ay sénégalais di fa liggéey, loolu yàq la. Mais nit ñi ci faatu, mais nañu wax dëgg gi. Kan moo def déclaration ne dañuy dem ci combat mortel, combat mortel, ba pare wax ni Macky Sall ay loxoom dina tax deret? Xam nga loolu moom mooy bëgg naa taxal Macky Sall ay loxoom deret. Mais léegi yow kaccat la ci, kon sa yoon nekku ci. Non, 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 faaw nag ñuy waxante dëgg ci réew mi nag aussi, parce que dafa am affaire yoo xam ne aussi sénégalais yi léegi dem nañu ba mature nañu quand même, xam nañu lan moo xew quoi. Parce que gis nañ ni que bu fekkoon ni que déclaration bu rëy boobu amul, parce que Ousmane dafa wax ni que combat mortel lay doon, ba pare ni le mot n'est pas de trop. Non, parce que xam na ne le mot est de trop, moo tax xelam ñëw ci ne le mot n'est pas de trop. Effectivement, le mot est de trop, parce que boo wootee combat mortel, ñu xëy suba ay mort am, donc ça veut dire que yow la nga bëggoon am nga ko. Léegi nag dafa am noo xam ni politique gu Sénégal noonu lay doxee, c'est-à-dire Sénégal dañ koy bàkkee ni réewum jàmm la, moo tax nit ñi di jóg di wut jàmm. Président Macky Sall dafa am pour may nit ñi jàmm, parce que moom looloo tax ñu fal ko. Te man njort naa ne moom nitu jàmm la, parce que musuma ko dégg mu saaga, musuma ko dégg mu wax lu bon, musuma ko dégg mu wax lu ñaaw. Nee nañu dem na France ne man du ma ragal, segam bi ma nekkee ci opposition bi laa ragalul woon, sàkkantuma laak bi ma yoree mbir yi. Mais loolu ay wax la yoo xam ni wax ju ñu mën a dégg la, parce que nag politique, Malick, dama lay wax benn affaire, waxi mbedd daf cee bokk nag. Xam nga dañuy wax moom dafa génn di wax, dafa wàccee boppam di wax. Non, dafa am ay wax yoo xam ni yi dafa am ay wax, wax ay wax a koy tontu. Ni nga waxee noonu la président en tant que leaderu APR, en tant que politicien comme yow, parfois dafay wàcc ba tolloog niveau bi nga toll mu wax ak yow foofu.
Mais dafa am yoo xam ne bu koy gérer ci mbiru état bi, kooku day jël hauteur nag, du dugg ci yenn détails yi. D'accord, c'est important que mu waxee noonu te nekkuñu fi nag, wax dëgg Yàlla, di jaayante fit ak di jaayante ragal, parce que Sénégal tolluwul foofu. Dañu toll ci benn jamono boo xam ne dañu bëgg ak dal. Faaw réew mi am ak dal pour que ñu mën a atteindre objectif yi. Objectif yi nag, pour ñu mën ko atteindre, faaw réew mi am stabilité. Réew mi amul stabilité, investisseurs yi du ñu ñëw, touristes yi duñu ñëw. Gis ngeen ni que réew yi ñu wër yëpp dafa am ay jafe-jafe. Dem leen Mali, coup d'état; Guinée, coup d'état; Burkina Faso, coup d'état, ak ay mbirum terroriste yu kenn xamul. Réew yi ñu wër yëpp am na ay coup d'état. Sénégal loolu kenn mësu ko fee dégg. Donc kenn ku ne xam na ni Sénégal bu coup d'état amoon fii tey, kenn du ci mucc, c'est-à-dire kenn du ànd ak dal. Ñi nga xam ne dañuy wut réew mi, ñi nga xam dañuy wut réew mi te amaguñu ko, lii ñu nekk di dénoncer nii, ñi nga xam ne ñooy toog ci réseaux sociaux yi di leen saagaal, bis bu ñu demoon ba toog ci nguur gi, ñoo ñëwul batiku di leen saaga. Ñu xam nañu ni politique gu Sénégal di demee en fait quoi. Mais nag léegi doo bëgg rek ni man dama bëgg a atteindre benn but ba tax may jël nit ñi di leen sacrifier pour ta petite personne, pour yow rek nga dugg palais de la République. Mbir yi, wax dëgg Yàlla, warta demee noonu. Kon Malick, ñu jàll ci poñ bu mujj bi nga xam ni moom moo di retouru poste premier ministre. Gis ngeen ni que président Macky Sall annoncé na ko ci conseil des ministres bi ñu weesu mercredi, wax ni que dafa bëgg a delloo si poste premier ministre, ndax itam daal, bon, bien que nag amaguñu, wax dëgg Yàlla, une idée par rapport ak profilu kooku nga xam ni moom la bëgg a def premier ministre. Gis nañ ni bi muy ñëw jël na Abdoul Mbaye. Bi muy ñëw 2012, Abdoul Mbaye da jëloon def ko premier ministre. Ci jamono jooju, jàngatkat yi yu mag yi nee nañu réew mi dafa amoon crise économique, il fallait que mu jël benn technocrate boo xamee ni que banquier la pour ñu mën a yëkkatiwaat économie bi, maanaam daal def ay pexe pour réew mi économie bi jógaat. Au bout de quelque temps, mu dindi Abdou Mbaye, indi madame Aminata Touré. Donc def ko premier, madame Aminata Touré def ko ministre, defe naa ministre de la justice la ko def. Par la suite mu def ko premier ministre. Bi kooku fa jógee, mu jël ki nga xam ni moo di Boun Abdallah Dionne, def ko premier ministre am. Donc mën nañu jàpp ni que ñetti premier ministre am nañ fi bi président Macky Sall ñëwee 2012 ak léegi. Alors li ñu mën a bi mu ñëwee 2019 nag, bi mu jógee ci élection 2019 yi, maanaam deuxième mandat bi, mu indi, mu dindi poste premier ministre bi. Léegi nag li jàngatkat yi wax ak moom li mu expliqué, neen dafa bëgg fast track, maanaam mbir yi gën a gaaw, parce que dafa amoon ay dossiers yoo xam ne il fallait que ñu régler ko rapidement, te moom rek moo mënoon a sëgg ci dossiers yooyu, yër ko très rapidement, joxe instruction yi, comme ça di am contact direct ak ñi nga xam ne ñoom ñooy membre gouvernement bi. Loolu nag bi mu amee, xalaatkat yu bari waxoon nañu ne décision boobu baaxul. Alors décision bi nag, wax dëgg Yàlla, ginnaaw dellusi na ci rek, ça veut dire que ñooña loolu da leen di jox kon dëgg. Alors li ñu mën a xaar ci premier ministre boobu nga xam moom moo di ñëw, ay xalaatkat yu bari wax nañ ko. Ñii nee nañu mën na nekk benn technocrate comme Abdoul Mbaye bi muy soog a ñëw, koo xam ni moom day ñëw régler problème yi, maanaam gaa ñi jublu ci liggéey bi, parce que bu ñuy xool mandat bi, 2 at moo ci des, 2022 ak 2023, te 2023 année préélectorale la. Man nag dama ci am sama jàngatu bopp, man Malick. Waaw, xam ngeen da ngeen toog jékki-jékki gis ki nga xam ne moo di Idrissa Seck. Président Macky Sall jëlee Mimi Touré Conseil économique, social, environnemental, jëlee ko fa, wàccee ko complètement, jël Idrissa Seck indi ko ci moment boo xam ne kenn xaaru ko woon. C'est-à-dire loolu dafa bett ñëpp, parce que Idrissa Seck ni mu nekkee woon benn opposant Ñëwoon deuxième derrière Macky Sall ci élection présidentielle yi, nekkoon nekk tamit nag un adversaire politique quand même redoutable. Idrissa Seck est un adversaire politique redoutable, qu'on le veuille ou non. C'est-à-dire, on peut ne pas aimer Idrissa Seck, mais faw ñu nangu ni wax dëgg Yàlla nag, c'est un fin politicien. C'est-à-dire, Idrissa Seck, lii forum moom mooy calculateur la. Xam nga lii ni Ousmane di def nii, déclaration yi muy gën di def, ñun min nañ ko ci Idrissa Seck. Mais li tax Idrissa Seck gën a am pertinence, moom dafay saisir ay occasion, c'est-à-dire day xaar les moments opportuns pour mu génn def déclaration, nga xam ni bu waxee ñëpp dañ koy déglu, mu teg benn discours boo xam ne doo ci mën a dindi virgule. Donc moom, c'est un adversaire u Macky Sall la woon boo xam ni que wax dëgg Yàlla, mu jàkkaarloog Macky Sall arrangé wu ko. Gis ngeen bi mu bëggee dem élection présidentielle pour moi, parce que nag dafa am détail yoo xam ne quand même dafa baax di ko waxee. Xam nga fu mu nekk nii, am na politiciens yu bari yoo xam ne kenn xamul luñ doon, kenn xamul murid lañu, kenn xamul tijaan lañu, kenn xamul ñaseen lañu, kenn xamul luñ doon. Mais moom dafa génn wane ak muritam, maanaam dafa fësal ni moom murid la en fait. D'accord, loolu stratégie politique la, c'est-à-dire le fait que mu nekk murid, libre na ci, c'est-à-dire gëm gi, waxuñu mbirum gëm, gëm na murid gi muy wax ak yooyu, loolu moom la engagé. Mais le fait que mu fësal ko, am na lu mu bëgg a junju. D'accord. Alors te ku nekk xam na ni président Macky Sall bi muy ñëw dafa am problème ak la communauté mouride, en tout cas une grande partie de la communauté mouride, parce que boo seetloo Touba dafa gagné benn élection. Xawma problème la entre moom ak murit yi, waaye daal am na ñoom benn bët bu ñu ko doon xoolee ba mënut a gagné ay élection Touba. Léegi nag Idrissa Seck saisir opportunité boobu à son profit, c'est-à-dire déclarer ne moom murit la, nga xam ne dafay gën a am affection murit yi. Loolu benn stratégie politique la woon bu garaaw. Moo tax gis ngeen élection présidentielle yi, Idrissa Seck moo gagné Macky Sall Touba. Alors kon mun nañu wax ni il a réussi son coup. Dem na nag sax ba jël benn baytu Sëñ Tuubaa bu muy wax naan: xat fakka kabla xat basa fadla fa duru wala wa nafu jaayi, maanaam jéng yi dagg na. Donc Idrissa borom bopp la te borom xam-xam la. Léegi nag ku mel ni kooku nga jël ko, fexe ba indi ko teg ko sa wet. C'est vrai que waxtaan ak Idrissa Seck, convaincre ko yombul. Moom mu convaincre la moo gën a yomb yow nga convaincre ko. Mais connaissant Macky Sall aussi, du n'importe qui ci wàllu politique. Kon am na fu ñu jotoon a xamante avant, ci diggante bi ñu am ay jafe-jafe, ils se sont retrouvés. Léegi nag retrouvaille boobule, man li ma ci xalaat man, te njort naa ne amul kenn ku ko xalaat jusqu'ici, moo di ñoom ñaar daje nañu pour waxtaan. Parce que aussi mun nañu rafet njort ni wala ñu ñaaw njort ni président Sall amoon na ay intention wala ay projet wu dem troisième mandat, maanaam troisième candidature. Parce que damay dégg ñu naan troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat. Balaa nga koy am, da ngay def candidature ba pare. Donc troisième candidature la ñuy wax. Xëy na njort na ni amoon na yéene boobu ba tax mu woo Idrissa Seck ni ko léegi ñëwal ñu waxtaan. Bu ko defee ñu ñaar bu ñu àndee, suñu force xajul ci kenn. Man maa jël première élection yi, maa gagné, yow yaa topp sama ginnaaw. Léegi bu ma demee troisième mandat, bu ñu demee, bu ma gañee, ma jox la Assemblée nationale, nga doxal ko, man ma doxal réew mi. Mën na am sax bu ñu demee xëy na ba ca kanam ma bàyyi la ak mbir yi dem sama yoon. Loolu sama xalaatu bopp la te lu mën a nekk la. Léegi nag ñu dem ba ci biir affaire yi jël beneen tournure, parce que gis nañ ni que wax dëgg Yàlla mbirum troisième mandat dafa dem ba fu mu nekk nii, njort naa ne président Macky Sall moom dellu na ci ginnaaw. Bu fekkee ne amoon na yéene bi sax, dellu na ci ginnaaw. Léegi nag bu ñu déggee Cheikh Yérim Seck mu ne mburoog soow bi fu mu nekk ni ci tàqalikoo la gën a jege que àndandoo, dafa am jàngat buñ ciy def nag. Kon ñu xam ni la woon woon ni na xëy na la ñu waxante woon ne dañuy àndandoo dem, bu ñu demee ma jox la lii, jël lii, loolu kon amatul. Donc projet, mën nañu njort ni que projet wu troisième candidature du am ci président Macky Sall, parce que li tax rek mooy xëy na du am coow yi amoon mars aussi mën na ko impacter.
Te sëriñ si aussi mën nañ ci impacter, parce que ñoom ak dal, encore une fois, la ñu bëgg ci réew mi, te loolu mun na indi ay coow ci réew mi. Te njort naa ne président loolu du ko jaral mu nekkoon na bàyyi. Alors du coup ñu gis ni nag kon comme loolu mënta am, séparation boobu nga xam ne moom la Yirim di junj, effectivement kon mën nañ koo séenu ci kanam diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck. Te 2024 moom, incha Allah, bu ñu ko fekkee jàmm, Idrissa Seck kenn du ko tee nekk candidat moom. Loolu moom c'est clair et net. Ginnaaw nag moo jël deuxième derrière Macky Sall ba léegi, bu kenn yaakaar ni malgré que ànd nag Macky Sall bu génnaatee aussi, bu kenn yaakaar ni loolu daf koy reculer sur le plan politique. Bu génnee discours bi muy wax, di ngeen dégg la lay doon. Alors ñu jàpp ni nag poste premier ministre bi stratégie la. Am na ñoo xam ne ñi ngi xalaat Amadou Ba, am na ñuy xalaat Mimi Touré, am na ñuy xalaat keneen, am na sax ñoo xam ne nee nañu ku kenn xamut lay doon. Alors léegi nag ba fii may wax ak yow nii, kenn xamagul kan la président Macky Sall di def premier ministre. Alors am na nag lu mu ci jublu, parce que am nañu xalaat ni bis bu ñu demee ba 2024, kooka mën na ko jël def ko candidat wam, jàppale ko mu dem élection présidentielle. Lu mën a nekk la, waaw, loolu lu mën a nekk la. Alors ci parce que moom partem te nag bu kenn nax sa bopp, président Macky Sall du asaaloo nguur gi. Loolu moom defe naa ne adversaire politique am yëpp xam nañ loolu. Dafa ñëw nekk jeune, jël nguur gi en 2012, judd après l'indépendance, mu ñëw def fi ay réalisation yu ñëpp teg seen bët, pétrole génn ci réew mi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sumb na ko muy ay projet. Bu ñu yaakaaree ni day jël nguur gi rek sëlëx leen ko ni dem yoonam, gars yi ñi ngi nax seen bopp. Loolu mënut a ne. C'est-à-dire faaw mu wane beneen xar kanam. Li gars yi wax ni au-delà de 2024, président Macky Sall, même bu nekkul candidat, day bokkaat ci fonctionnement wu réew mi. Lu jara bàyyi xel la. Kon nag nous attendons avec impatience l'arrivée donc de ce premier ministre bi nga xam ne incha Allah dinañ ko nommer. Et puis éventuellement aussi bu ñëwee dafa am dina am remaniement ministériel. Am na ay journaux yu junju ni que dina am ñoo xam ne dina dagg seen bopp, ay têtes yu ñuy couper, maanaam ñoo xam dina am ñoo xam ne dañuy tëb, dañuy wàcc. D'accord, ginnaaw élection locale yaa ngi ñëw nag, am ñoo xam ni que wax dëgg Yàlla dañoo ber seen ay liste dem ci ñeneen, ak ay PCA ak tamit ay directeur de société yoo xam ne ñu ngi ci remaniement ministériel boobu. Dafa am beneen xar kanam bu muy ñëw indi ko, comme ni ko anglais di waxee, wait and see, ñu xaar ba xam nu wànnen di mujjee ki gëtam. Mu nekkoon kon seen jàngat bi ma àndoon ak Malick Fadal Fall ci Ndindy Actu. Ahmadou Seck di leen jox daje beneen yoon ci yeneen jàngat. Jërë ngeen jëf.